Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, ñu ak seeg yow ci yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci ma joxe benn dog bu gàtt te bari njariñ ci turu Yàlla bi ñuy wax Latiifu. Xaaj Babacar, tur la boo xamante ni bi lu nekk la man. Moom mën na xëcc njariñ, mën na dàq lor, lépp la man, tabaarakallaahu. Ma ciy joxe benn dog bu gàtt ci benn lim bu 129. Xaaj Babacar, koo xamante ni ki am na lu muy yóotu wala mu nekk ci ay jafe-jafe, mu teewlu yéeneem pour Yàlla dàqal ko la mu ragal wala Yàlla ñoddil ko la muy yóotu, mu def nii may bëgg a wax, mooy te mooy mu jàng Fatiha, jàng salaatu ala nabi ba noppi, dal di def yaa latiifu 129. Mais day jëkke 9 9 latiifu. Bu defee 9 yi, mu wax baat yi: yaa mufarrijal kuruubi farrij anna bi lutfika wa rahmatika kulla karbin. Mu wax ko benn yoon, defaat yaa latiifu 20 yoon, waxaat loolu, defaat ko 100 yoon, waxaat ko. Li muy waxaat mooy: yaa mufarrijal kurubi farrij anna bi lutfika wa rahmatika kulla karbin. Bu noppee mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii daal, Xaj Babacar, mi ngi noonu rek, noonu rek la tudd. Tabaarkàlla.
Jërëjëf Oustaz Mor.